Asalaamaaleykum mbokku internet yi nga xam ne rek yéen a ngi ñuy seetaan ci page rajo Kassumay Facebook live, ànd ci ak suñu chaîne YouTube Kassumay TV. Ñu ñëwaat fii rek, amaat mbégte dalal ay gan, nar a waxtaan ak ñoom ci waxtaan bu yaatu. Donc balaa ñuy tàmbalee waxtaan bi rek, du ñu def lu dul remercier ñi nga xam ne ñooy jigéenu sant Yàlla, ñoom ñi nga xam ne ñoo sanc rajo Kassumay, ànd ci ak seen i partenaire di waa USAID ci programme USAID Saabu Jima. Donc du ñu def lu dul joxe kàddu gi ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekk ak ñun, kenn ku nekk mu présenté balaa ñuy sóobu ci waxtaan bi. Monsieur Sow, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak auditeurs yi lay déglu.
Voilà, merci beaucoup Kassumay FM. Donc Pape Birahim Sow, je suis le chef d'agence bu BCEAO, agence auxiliaire BCEAO bu Ziguinchor. Maa ñëw ànd ak sama directeur national, monsieur Ahmadou Al Aminou Lo.
Monsieur Lo, ñu bàyyi la nga présenté ak auditeurs yi.
Waaw, maa ngi nuyu seen auditeurs yëpp. Maa ngi tudd Ahmadou Al Aminou Lo, maay directeur national BCEAO bu Sénégal. BCEAO mooy banque centrale, ngeen gën ko xamee, bi defar xaalis bi ñu tuddee CFA. Donc man dama ñëw fii visite. Li ma koy faral di def lum néew néew 2 at, ñaari yoon ci at mi, ñëw visiter si agence auxiliaire u BCEAO bi nekk Ziguinchor, nga xam ne depuis début année 80 yi, léegi am na 40 at, dama fi ñëw seet si sama collaborateurs yi. Mais dama ciy profiter toujours aussi waxtaan ak opérateur économique yi. Ndax banque centrale, c'est vrai day defar xaalis, c'est vrai mooy mën naa ne banque banque yi. Waaye itam am na lu ko soxal, mooy fexe rek économie bi ñu koy financer, mooy képp ku bëgg ñu jàppale la ci sa liggéey, ñu mën la jàppale.
Jërëjëf, xam naa di nga gën a ñëw ci yaatal yi. Duñ def lu dul jox kàddu gi suñu troisième invité bi rek. Adja, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Georges.
Ñu bàyyi la rek nga nuyoog auditeurs yi.
Waaw, maa ngi lay sant gum di la gërëm, waaye di sant monsieur Lo ak monsieur Sow ñi ñu bokkal plateau bi. Di sant suñu caméraman bi ak technicien bi, waaye fàttewuñu déglukat yi ak jigéenu sant Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo sos lii, ak sunu partenaire bi nga xam ne moo tax ba ñu nekk ci studio bu yanj bi, USAID, ñu par l'occurrence de monsieur Sow, ñu ngi koy sant boobu bu baax a baax.
Jërëjëf Adja. Kon képp koo xam ne rek bëgg nga bokk ci waxtaan bi, mbaa nga am ay laaj yoo xam ne bëgg nga ko laaj, mun nga woote ci 33 990 21 82, 33 990 21 82. Waxtaan bi tamit di ngeen ko am ci 18 yeneen 18 rajo communautaires yi nga xam ne jamono ji nekkuñu en direct ak ñun, mais suñu paree émission yi di ngeen ko am ci 18 rajo communautaires yi nga xam ne rek ñu ngi fii ci Casamance. Dañuy tàmbale rek ki nga xam ne rek mooy monsieur Lo, moom mi nga xam ne rek moom mooy gan bi, moo fi ñëw fii ci Casamance ngir nemmeeku ñi nga xam ne rek ñoom lay liggéeyal. Monsieur Lo, est-ce que mun nga ñëw tey dellu suñu lan moo waraloon say tànk tey fii ci Casamance?
Waaw, samay tànk ci Casamance, ni ma koy defee ci yeneen dëkk yi nga xam ne BCEAO am na fa bànqaas, lu mel ne Kaolack, incha Allah bientôt Saint-Louis. Mooy njiitu kuréel moom, il faut que ngay nemmeeku sa waa bureau, ñëw fi seet si leen, waxtaan ak ñoom. Waaye loolu rek taxul ma jóg. Li ma tax a jóg aussi, damay profiter toujours ci sama passage ci région yi pour jéem a seet li nga xam ne BCEAO dañ ko dénk ci lu mu war a toppatoo ci turu juróom-ñetti réew yi bokk franc CFA. Ma koy lim, muy Bénin, di Burkina Faso, di Côte d'Ivoire, di Guinée-Bissau, di Mali, di Niger, di Sénégal ak Togo. BCEAO lin ko njëkk a sas mooy muy defar franc CFA, loolu ñëpp a ko xam. Lin ko teg aussi mooy mu fexe ba banque yi aussi ak système financier bi, mooy mutuelle yi, liggéey liggéey boo xam ne la fa nit ña joxe du sànku. Lin ko teg aussi mooy mu def li ñuy wax politique monétaire. Mooy lan? Mooy fexe bay fixer taux d'intérêt yi nga xam ne moom lay lebalee banques yi, pour que banques yi dellu lebal opérateurs yi wala mutuelle yi dellu lebal opérateur. Loolu tam suñu liggéey la. Am na tam loo xam ne maanaam fësul, ñun tam lañu wekk ne ñu fexe ba njëg yi di bañ a yokk. Loolu Li ñuy wax inflation, taux d' inflation, BCEAO mu war a fexe ba taux d' inflation bi at mu ne buñ ko xaymaa njëg yi bañ a yokk lu bari, ndax ñëpp xam nañ ne njëg la koy yokk mooy diggante jënd ak jaay la ak xaalis bi, ndax li fi nekk bari na wala bariwul. Li ci tegu itam, ñun ñooy toppatoo li ñuy wax système de paiement yi, mooy ni mu yombee léegi sa chèque boo ko déposé mu jëm beneen banque, ni système bi koy defar compensation. Banque yi itam ci seen weccante xaalis ci bis bi, ñun tam ñoo yor loolu. La ca tegu itam, ñoo war a fexe ba franc CFA dëgër ci bu fekkee ne da ngaa bëgg a jéggaani jëndi dara bitim réew. Kon nag loolee BCEAO nag ci région yi lim fi gën a am ci liggéey mooy fexe ba xaalis bi fiy circuler mu bañ a ñaaw. Donc lu ñëw dugg si ñu yàqu, ñu génnee ko teg ko dugalaat ci banque yi loo xam ne dana mën a nekk xaalis bu baax. Waaye nag surtout depuis 2018, BCEAO dafa ne warul yem rek ci kii, il faut mu jàppale gouvernement yi pour que économie yi, opérateur économique yi, ñu mën leen di financer. Ñëpp a xam ne ñaxtu bi bari na ci ñàkk financement yi, danañ ci dellusiwaat. Loolu itam sunu liggéey la. Ñun dañuy xayma lépp, joxe benn chiffre rek. Boo demee ci banque yi, bi ñu xoolee particulier ya nga xam ne ñoo fa am ay compte, waxuma entreprise yi, ñu ngi toll ci 1 700 000 personnes yu am compte ci banque yi. Góor ñi nekk 1 200 000, jigéen ñi nekk 450 000. Pourtant de jigéen ñoo ñu ëpp de. Boo demee ci mutuelle yi, muy microfinance, ña fa am ci ay compte ñi ngi ko natt ci 3 440 000 personnes. Góor ñi toll ci 1 500 000, jigéen ñi toll ci 1 200 000. Yi ci des groupement yi la. Yooyu dana waree lu bari. Boo demee ci banque yi, góor ñi, banque yi góor ñi lañ gën a ñeme. Dem nan ba nekk ñett ci jigéen ñi. Boo demee sax ñu xool li ñuy leble, bi ñu calculer ne liñ leble daaw muy 2020 toll na ci 7400 milliards loo xam ne banque yi leble nan ko. Loolu globalement la. Waaye nag boo ñëwee xool particulier yi, 7400 milliards yi lu ci bëri ci entreprise yi nga ne, mais boo ñëwee ci particulier yi, li ñu lebal góor ñi toll na ci 676 milliards, muy 676 milliards. Boo ñëwee ci jigéen ñi muy 235 milliards divisé encore par 3. Lu tax loolu? Boo demee ci mutuelle yi, li ñu leble toll na ci 476 milliards, 400 milliards ak 76. Boo demee góor ñi, seen wàll mi ngi ci 288 milliards, 288 ci ay milliards. Jigéen ñi 90 milliards. Te nag li ci am, li ci xaw a jaaxle nag mooy ne bi ñu xoolee 2018 avant Covid bi, góor ñi ñu ngi leen lebaloon 219 milliards, 200 milliards ak luy tolloog 20. Jigéen ñi 150 milliards à peu près, 100 milliards ak 50. Waaw, lu tax bi Covid ñëwee góor ñi ñu yokk liñ leen di lebal, jigéen ñi ñu wàññi liñ leen di lebal?
Muy laaj bu samp.
Léegi nag loolu lépp banque centrale dañu ne nan fexe ba inclusion financière mooy ku bëgg a bokk nga bokk, ndax kenn warul beddi nit ne ko amoo droit am compte bancaire. Kenn waru ko beddi ne bu demee ba def li mu war a def ci digganteem ak banque bi wala mutuelle bi, ñëw ne damaa bëgg a leb, nga koy wax tey suba tey ëllëg. Loolu lépp danañ ci waxtaan bu ci kanam, waaw.
Jërëjëf ci leeral yooyu. Kon mbokk yi, di fàttaliku rek ni yéen a ngi déglu seen première rajo communautaire pour la paix et le développement, FM Kasumay. Di ñu seetaan suñu page, suñu chaîne YouTube Kasumay TV. Ñu amoon mbégte rek dalal ji nga xam ne rek mooy kii di Ahmadou Lo, ànd ci ki nga xam ne rek mooy Adja Bëgg Jàmm, comme ni ngeen ko xamee ko ci tur Aminata Mané, di présidente union régionale sant Yàlla, ànd ceeg Pape Birahim Sow. Donc ñoom lañ doon waxtaanal. Donc gis ngeen leeral yi nga xam ne rek kii di monsieur Lo def na ko par rapport ak liggéey bi nga xam ne loolu moo ko fi andi. Donc bu nga dajeek ñoom opérateur économique yi Ziguinchor yi, Bi nga génnee ci ndaje boobu, lan nga ci jàpp exactement?
Li ma ci jàpp day ka ci gën a ràññeeku muy kii jàkkaarloog man, di Aminata Mané, ndax 4 at a ngi nii may ñëw Ziguinchor di dajale opérateurs yi ngir lan rek? Pour fexe ba PME PMI yi, mooy entreprise yu ndaw ndawaan yi, banques yi gën leen a ñeme, microfinance gën leen a ñeme. Ñun danoo dem def ci ab seetlu. Lin xool bin laajee banques yi ne leen lu tax ñemewuñ leen, liñ leen njëkk a wax mooy ne seen dara leerul, dafa lëndëm.
Banques yi ñoo wax loolu.
Ñoo wax loolu, ndax xamoo seeni compte, xamoo ci ñoom dara. La ca tegu ñu ne la ah, ñoom de lu ci bëri amuñu capacité gestion. Ci la BCEAO bind benn këyit ne léegi daf koy soumettre ministre yi. Mi ngi jóge ci chef d'état yi. 2012 chef d'état yi bokk CFA ñoo dajaloo xool kuréel yi leen toogal, muy BCEAO, di BOAD, di conseil régional bi nga xam ne mooy toppatoo bourse bi, ne leen dañoo bëgg ngeen fexe ba économie bi ñu gën ko financer. Ñun nag ban defee ji suñ diagnostic, lanu njëkk a xam mooy nan la ñuy fexe ba entreprise yu ndaw yi ak secteur informel ñu financer leen. Donc heure bu ma fi ñëwee dama leen di laaj lan mooy gàllankoor yi, ndax li ñu teg ci dispositif boobu yomb na. Ku bëgg ñu financer la, il faut d'abord nga am registre de commerce. Loolu yomb na, waaye nag il faut nga am comptabilité. Loolu bariwul ñoo xam ne am nañ ko. Ku ci am comptabilité danañ la commencé ñeme, danañ ci jël siwaat. Dispositif boobu, ku sa chiffre d'affaires yeggul 1 milliard bokk nga ca. Ba pare ñun dañuy dimbali banques yi ne leen ku ngeen lebal ñun danañ leen lebalaat.
Pour ñu gën a sawar.
Te boo ñëwee actuellement ñu ngi leen di lebalee 2 %. Kon ça veut dire que ku dem ba fexe ba bokk ci dispositif boobu, la la banque bi di lebale dana yomb. Waaye nag pour mu yomb am na lu ñuy wax structure d'appui et d'encadrement. BCEAO ci ndigalu ministère des PME PMI ak ministère des finances dafa fexe ba génnee listu structure yoo xam ne dañ ne structure yi ñoo war a dem jàppale ñi nga xam ne ni dañoo bëgg ñu financer leen ci banque yi. Léegi alhamdulilah, chambre de commerce d'industrie et d'agriculture Ziguinchor bokk na ci depuis 2021. Looloo doon samay tànk, ma dem ak ñoom ne leen yéen chambre de commerce fu ngeen toll? Ñu ne dox nañ ci ñoom ay jéego, waxtaan nañu ak banques yi, yónnee nañ convention yi banques yi pour que bu banque bi signé convention ba ne leen mën naa liggéey ak yow, ñoom nag ñu commencé jël opérateur économique yi. Seen opératrice bii nag démb ba ma fa demee, li ma fa tegal mooy ne man maa ngi denc xaalis banque. Loo am solo, maa ngi ak mbootaay gu rëy, bëgg a leb mënuma leb, mënuma xaw ma nag lu tax kenn bëgguma lebal. Ci laa ne ko incha allah danaa ñëw ci rajo bi ñu waxtaan, mu waxal boppam yan jafe-jafe la jànkoonteel ak luñ ci mën a saafara, te gis na ne am na luñ ci commencé saafara.
Jërëjëf, dañuy ñëw ci moom rek, madame la présidente. Donc comme ni ko monsieur Lo waxee rek, yaa ngi yor sa xaalis di ko dugal ci banque, soo soxlaa dem ci banque mu xaw a yéex, te moom xaar bu bëri mënu ko. Lu waral loolu?
Jërëjëf Georges. Dellu santaat sunu invité yi. Wax rek ne dëgg la, xam nga xam sa bopp du saaga. Foog naa loolu jiitu na si ñoom, parce que li monsieur Lo wax fii léegi bokk na si lu tax ba jigéen ñi lu ci gën bëre duñu dem di leb, parce que man dama koy jël si ñun sax. Bu ñu taxawalee sunu kuréel ba léegi, daanaka bu ma dellu si waatee boobu 2012, ma yëg ma fekk sant Yàlla suux maag yow dañ fekk fii dara newu fi, ñu yëkkati ba mu yegg si fii. Bu ñu yëkkatee ba mu yegg si fii, ñu ne nag dañuy dem ak suñ propre moyen, ñu dugg ci anacarde avec un petit 7 millions 500, ñu dugg ci commercialisation. Waaye bu ñu paree campagne bi, ñu am chiffre d'affaires pour 58 millions pour ku dem ak 7 millions 500. Ñu jël 2 millions 500 bi, moom la ñu jëndee matériel, parce que il faut nga jënd saaku, il faut balance, xawma lan.
Fil bi koy ñaw.
Ak fay ki nga xam ne moom la ñu tànnoon pour mu ñuy demal Du collecteur sax, mais dañ ko superviseur.
Collecteur bi. Superviseur.
Moom, parce que ñun dox nañu, seeti nañu suñu yeneen morom jigéen ñi yoo xam ne xamuñu njëriñi anacarde. Luñ ci xam ci njëriñ mooy for ak sek sotti fii ci saako bu mag bi. Mais fii ci diggante bi jigéen newu fa. Ñu ne leen nag sonn ngeen di boot seen doom yi, ngeen di taxaw si naaj di sol ci saako. Léegi yéen tam dem leen ngeen di fay góor yi ñu dem foral leen, ñu ñëw jaay leen. Donc boobu nekk na suñu objectif bu njëkk. Parce que xëy na wax si di tooñaale góor ñi. Lu tax ñun ñu ciy dem, ñun dañu nekkoon organisation mixte, ñu àndoon ci ak góor ñi. Mais xam ngeen jigéen buñ nee cotisation, nous sommes promptes. Waaye ñun jànguñu, ñoom ñoo jàng, poste clé yëpp ñoom ñoo leen yoroon. Ñoo nekkoon président, ñoo nekk trésorier, ñoo nekk secrétaire, ñun ñu des membre. Waaye lu ñu xam mooy suñu xaalis dugal nañ ko fenn. Benn at, ñaari at, ñu ne leen bilan, c'est le mot qu'on connaissait, le bilan. Génneel leen ñu bilan suñu xaalis, fu mu dugg ñu xam ko. Nii lañ ñu def, quel bilan? Ñu def nii, ñun ñu beddeeku ci la ñu beddeeku en 1991, ñu sanc suñu organisation. Kon fu mu nekk nag loo xam ne dafa ñëw nekk entre ñun et les garçons, ak doomu bàjjan ak doomu nijaay. Ñu ne nag léegi fii góor ñu jël la nga liggéey ñu fay la, comme moom, comme superviseur bi, comme le suivi évaluation, comme le RAF, dañ leen di jël ñu fay leen. Mais dogal fu ñuy dogal, seen xel la ñu soxla, xelal leen ñu, ñu dem.
Ngeen pare ci.
Mais du ngeen dogal.
Mu mel ni am na auditeur ba auditrice bu nekk ci ligne bi. Kasuma FM, salaamaaleykum. Allo, génnaat na. Ok, continuer.
Waaw, ñu ne góor dootul dogal suñu kanam. Ñun ñoo leen di wax fii la, seen xel nag soxla nañ ko, seen doole soxla nañ ko. Kon fu mu nekk nii foofu la ñu tolloog ñoom. Donc ñu jël jigéen ñi, ñu leen di jox financement, ñoom ñuy dem di jënd si collecteurs yi wala seen doom yiy for. Parce que il faut aussi dire que on a formé aussi les femmes en communication. Parce que pour ñun c'est important, la communication. Su jigéen munee waxtaan ak jëkkëram, mun na ko indi ci lu mu bëgg. Su munee waxtaan ak frère am, mun na ko indi ci lu mu bëgg. Comme ñun duñu ay terrien, amuñu tool, suñu jëkkër ak suñuy frère ñoo moom tool yi. Donc il faut jigéen ñi ñu xam nan lañ leen di convaincre ba ñu mun a jënd seeni noix. On a réussi ça. Jigéen ñi ñoom ñuy jënd noix yi, ñun ñu dem ñu collecté ko, ñu jox leen financement. Am nañu pour chaque tonne am nañu 15 francs au kilo, ce qui fait 15 000 francs à la tonne. Moom la ñuy delloo jigéen bi nga xam ne moom moo dajale noix yi. Ñun ñu dem ñu collecté. Au début dañ doon commercialiser, donc waxoon naa ko fi sànq, ci commercialisation c'était très rapide. En 4 mois on a fait un chiffre d'affaires de 58 millions. Ñu ne loolu yëpp rafet na. Ca déwén sax ñu dellu siwaat, mais comme année bu njëkk bi amoon nañ déjà des balances, ñu dellu siwaat avec le même montant, parce que boo xoolee chiffre d'affaires bi nga génnee yeneen achat yu ñuy def, lu ñuy delloo nit ñi ak yooyu, on s'est retrouvé avec un bénéfice bu 3 millions plus les 5 millions qu'on avait investi, mu nekk 8 millions. On est reparti avec, puisque ñun du ñuy séddale dara, lu ñu am dañ koy delloowaat ci biir, ñu fuulal ko. Ñu duggaat ci commercialisation avec un peu de transformation. Dañ jëloon jigéen ñi, ñu di leen jàngal transformation à la main, yóbbu leen Sokone, ñu dem seet jigéen ñi nu ñuy liggéeyee au niveau des familles pour régler le problème de manque à gagner. Parce que avec 4 kilos de noix, de bonnes noix, vous avez 1 kilo d'amande ak 500 250 grammes de brisé. Donc loolu yëpp manque à gagner la pour la femme. Ñun suñu xeex yëpp c'est pour ça. Kon suñu xamee ne ñun duñu borom suuf, xam nañ ne amuñu kër, xam nañ ne amuñu oto bu ñu def, bu ñu war a def pour nantissement, lu ñu war a def mooy dem jéem a xool fan la ñu mënee am. Donc ñu dajale suñuy dërëm, def ko fonds de roulement ci suñu biir, di ko lebalante. Loolu tam mu ngi fi. Léegi ren bu ñu demee ba ñu ne léegi comme dugg nañ ci anacarde, gis nañu commercialisation bi lu mu ñu indil, gis nañ transformation manuelle lu mu ñu indil, parce que benn jigéen par jour mun na toj 5 kilos par jour.
5 kilos par jour, ça fait quoi? C'est rien du tout, du dara. Léegi, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut faire en sorte que ñu am ku ñuy financer pour le projet Anacarde, ku ñuy financer tabax bi, mu financer matériel.
Matériel bi.
Loolu yëpp am, ñu jëlal ñu salaire les 6 derniers mois de l'année 2020 ak les 6 premiers mois de l'année 2021 comme salaire entre le suivi évaluation, le superviseur, le comptable, ça fait quatre personnes, et le chef d'exploitation. Et les gardiens naturellement. C'est des personnes yoo xam ne dañ leen jël en charge 6 derniers mois de 2020 et 6 premiers mois de 2021. Pensant que mën nañu liggéey ci diggante bi, quand même ku la financé jël sa salaire pendant 12 mois, xanaa kay mun nga départ, mais malheureusement ça n'a pas été le cas. On a souffert ça. Suñu matériel yegg si depuis le mois d'août à Dakar, c'était bloqué entre la douane, bu mu génnee douane, entre DP World ak Hapag-Lloyd. Mu doon loo xam ne on l'a souffert, mu nekk manque à gagner bu rëy, parce que bu ñu xoolee les 80 tonnes déjà rek yu ñu stocké, bu ñu demee ñu xayma suñ ko transformé woon ba jaay ko, on serait avec 168 millions comme chiffre d'affaires. Malheureusement, on n'a pu rien faire. On a revendu le stock, ñu préserver juste 20 28 tonnes boo xam ne dañu ne bés bu unité bi pare, c'est avec ça qu'on va démarrer en attendant saison prochaine jot. Mais casse-tête bu ñu am pour stocker ces 80 tonnes, mënuma ko fi sax wax. On a trop souffert. D'abord avec notre propre banque, mu nekk problème bu dul jeex. Dinañ leen financer, dinañ leen financer, ba ñun ñu gis ne léegi du mënatuñu, mënuñu wóolu, parce que c'est pour moi c'est important, parce que nit ki su bañee dara te mu war ko def, utal ak sa xel nga comprendre. Si c'était la commercialisation, je suis sûre que rapidement dinañu financer, parce que gis nañu suñu niveau de versement. Mais dañuy xalaat ne kii bu ma ko financer, c'est qui son client, kan mooy client, kan mooy naka, ban contrat moo ko lié ak jëndkat bi. Kon kii su ma ko financé, parce que ça fait partie des questions qu'on nous pose. C'est avec qui vous avez signé le contrat? Ñu ne on n'a pas encore signé de contrat parce qu'on n'a pas encore démarré. Alors que c'est des procédures yoo xam ne dañ ci waroon dugg balaa ñuy sax dem leb xaalis, parce que ki lay lebal xaalis, il faut mu wóor que ni am nga kuy jënd. Parce que bu fekkee daf lay jox xaalisam, nga dem stocké ko, doo ko mën a rembourser, yow la nekk di sàmm. C'est des choses aussi yoo xam ne ci sama biir njàngat xam naa ne bokk na ci sàmm li tax joxuñ ñu.
Li tax teelu
Joxuñ ñu sax ba léegi joxuñ ñu. Dugal nañu ci nantissement.
Papa Sow dina ci dellu si.
Nantissement du terrain. Dugg nañu si affaire, comment ça, c'est au niveau du notaire, benn document boo xam ne boobu mooy nantissement bi. Waaw, am na expert boo xam ne moom mooy def expertise du terrain, du matériel, du yooyu yëpp. Ñu dem dañu évaluer, ñu gis ne tout ça c'est de l'argent. Ils savent que nous voulons travailler, mais gis nañ ne am nañu manquement. Loolu ñun xam nañ ko. Ñu bëgg leen ne de grâce nañu wóolu ku nekk ku gisoon fii en 2011, nga ñëw nga gis ko tey, xamal ne ku ko indi fu mu toll, kooku du nelawkat. Pour ñu woon rek ñu wóolu ñu, mais ñàkk wóolu bokk na si suñ diggante ak banque yi pour ñu mun ñoo lebal xaalis.
Jërëjëf ci leeral yooyu. Dañuy ñëw ci Papa Birahima Sow bien Lo am na loo ci bëgg yokk par rapport ak procédure li mu wax nii, parce que am na solo trop. Est-ce que loolu moo tax sax léeg-léeg ci li jigéen ñi di jël taux bi wàññeeku?
Non, en fait, li mu expliqué, xam nga banque noonu lay fonctionner. Banque moom, dama koy faral di wax, amul alal, alalu jàmbur la denc. Te bu la lebalee dafa bëgg ëllëg lim la lebal dellu si. Looloo tax li ma ko gis démb chambre de commerce dal sama xel, ndax maa ngi koy wax, chambre de commerce bu Ziguinchor dañ koo def léegi structure d'appui et d'encadrement.
Loo tax ma bëgg jigéen ñi nga xam ne ni ñi ngi yëngatu ci activité économique ak góor ñi. État bi buñ ca jaaree, lii madame Mané di wax dug leen dal. Mooy ba ca jiitu mooy nga am ay état financier et comptable, c'est-à-dire nga am bilan.
Bilan.
Démb bi ma ko laajee, mi ngi liggéey ak centre de gestion agréé bu chambre de commerce. Donc ce matin bi ma waxtaanee ak sa banque, li ma ko njëkk a wax, dama ne ko kooku am na bilan, mu ne mais c'est très bien. Donc il faut que opérateur économique yi, ku ci bëgg banque yi wala microfinance mutuelle yi lebal la, na nga wut ay état financier. État financier yi, boo demee ci structure d'appui et d'encadrement ku mel ne chambre de commerce, nga signé ak moom convention bi, dana la jàppale ci say état financier, dana la jàppale ci sa plan d'affaires, mooy document bi ngay bind pour yóbbu ko ci banque bi, mooy li ngay wax tout à l'heure. Dana la jàppale ci renforcement de capacité, mooy dana fexe ba sa personnel bi ñu former leen ci gestion, ndax gis nañ ne mauvaise gestion moo daaneel entreprise yu bari. Danañ la jàppale ci yóbbu la ca banque ba, waxaaleel la yenn question yi la banque bi di poser, peut-être doo ko xam, mais ñoom danañ ko xam, ñu jàpp ci. Et enfin, bu la banque bi lebalee itam, danañ la topp pour remboursement yi. Donc li tax tey ñu ne vraiment nañ ñëw fii ci rajo bi waxtaan ak nit ñi, mooy présenter cas bi. Dañ ko bëgg a def cas d'école. Bu doon ci fekkoon ne ci dañuy dem ci école de gestion et de management yi, on va essayer d'en faire un cas à étudier. Sant Yàlla am na matériel, sant Yàlla am na entrepreneuriat, ndax bëgg na liggéey. Mais sant Yàlla banque yi lebaluñ ko. Looloo tax ñu ne li ci jiitu na dem signer convention bi ak chambre de commerce pour accompagnement bi. Li ci tegu, gis na ko déjà depuis ce matin, banque yaa ngi koy woo. Ndax man dama woo directeur généraux banque yi, ne leen yéen de tel client nee na yor na xaalis ci yéen, nangam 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 nangam. Ñu ne danañ ko woo, woo nañ ko. Li ci tegu, garantie yi muy wax. Ce matin woo na administrateur général u FONGIP, Thérèse Faye Diouf, ne ko madame Diouf, madame l'administrateur général, opérateur économique yi nekk ci région bii de am nañ problème mu garantie, ndax foncier na mu yombee Ndakaar wala feneen yombeewu fi, ndax fii kër gu am kayit goo xam ne banque yore na ko, nangu na ko, yombul. Ndax il faut mu nekk bail wala titre foncier, ay permis d'occuper légal. Ma ne ko nag il faut que ki la toogal fii ñëw waxtaan ak chambre de commerce. Loolu itam nangul na ma ko. Maa ngi waxtaan ak également ADPME mi nga xam ne état bi daf ko wekk mu jàppale entrepreneur yi ci li nga xam ne ni maanaam chambre de commerce mënu ko. Loolu aussi buñ delloo Dakar danañ waxtaan, waaye liñ ci bëgg a wax rek mooy appel bi ñuy lancé entrepreneur yi. Chiffres yi ma fiy dégg ci chiffre d'affaires yoo ngeen di réaliser, bu la banque lebalul, bul ne banque ba am problème, mais c'est que banque bi booy ñëw ci moom day lëndëm. Loo tax rek, waaye boo demee am structure d'appui et d'encadrement bul ànd ak yow teete la, banque bi dana la nangu. Te déjà dès ce matin am na banque boo xam ne déjà signé na ak chambre de commerce pour ne chambre de commerce, entrepreneur boo ma indil danaa xool yi mbiram. C'est vrai que microfinance yi bokkagun ci, waaye loolu itam maa waxoon naa leen ko démb ca réunion ba, képp ku nu defar ba nga jekk dëgg-dëgg yóbbu la ci microfinance dana la lebal.
Tout à fait.
Donc loolu daal la ñuy lancé, ndax man région bi ma fi ñëw ba léegi loolu rek laa ci xaw a am ci lu ma leen di ñaaxaat, mooy formalisation. Ni ñu koy waxee Ziguinchor, noonu lañ koy waxee Dakar. Ndax nag boo ñëwee Sénégal ñu ne 100 entreprises yoo jël 97% yi, 97 yi ñu ngi ci informel, loolu problème la.
Problème bu mag.
Kon nag banques yi bëgg nañ leen a jàppale, ndax boo xoolee tey li banques yi lebal économie sénégalaise mi ngi ci 5240 milliards, 5000 milliards ak 240. Buñ ci joxul jox ci particulier yi ak groupement yi lu dul luy tolloog on va dire 600 milliards, y a problème. Mais problème bi du ci banque ba kese. Kon nag démb la ngeen fa wax, man dégg naa ko, wax na ak banque yi, waaye li ñuy ñaaxaat opérateur économique région bi Mooy formalisation. Te cette formalisation, centre de gestion agréé la. Chambre de commerce d'industrie d'agriculture Ziguinchor dem ne ko dama bëgg nga encadré ma. Lépp lépp boo dee entreprise bu ndaw, arrêté bi ministre PME PMI génne du la dikkee 40,000 la, 200 000 francs rek nga koy fay pour encadrement boobu. Bu fekkee ne petite entreprise nga, mooy jusqu'à 30 millions. Bu fekkee ne entreprise yu micro entreprise nga, bu fekkee ne entreprise yu mag a mag nga, la nga koy fay lépp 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 du weesu 1 million. Kon nag encore Ci encadrement bi yëpp, processus bi ma la wax yëpp, du weesu 1 million nga koy fay.
Ci encadrement bi, ah. Nekk Entreprise bu yem la.
Bu dee entreprise bu ndaw la, 200 000 la.
Bu ndaw. 200 000.
Bu dee ba ca gën a rëy, petite et moyenne entreprise, du weesu 1 million par at.
Kon si je comprends bien, yéen ñi bëgg dem di leb, loolu moo leen di manqué.
Moo leen manqué, moo leen gàllankoor.
Ñoom dañuy tëb étape boobu, dem direct song banque bi.
Dem waxtaan ak banque bi, boo demee nag xamu la. La nga koy wax leeru ko.
Kii Adja, loolu lan la, ñàkk xam bi la ou bien amu leen ku leen ko wax?
Bon, je crois que méconnaissance.
Bokk na ci.
Mi ngi ci. Mais foog naa chambre de commerce tam bu ñuy am doole, c'est depuis la mise en place bu centre agréé. Te foog naa ñoom itam signé guñu woon convention ak banque yi. Ñun xamuñu. Mais pour ñoom ñu xamal ñu, il faut ñoom ci seen wàllu bopp ñu ne si biir. Parce que pour informer, il faut d'abord que tu sois informé.
Informé.
Waaw, parce que ñun ñu ngi ak ñoom, mais lii mosul fës suñu diggante ak ñoom. Ñun banques yi, suñuy dem si ñoom tam directement, on se dit ñun wóolu nañ leen, jox nañ leen suñu alal.
Suñu amee
Pendant des années ñu ngi ak ñoom. Ku musul ñëw mu ne la en tant que salarié sax lebal ma, kooku bu ñëwee mu ne la lebal ma pour que ma doxal lii suñu xalaat, dafa war a yomb. Malheureusement, on a des promesses.
Ñoom Sow duñu liggéey noonu.
Maintenant mooy li may wax rek, xanaa xamoo ne banque lebal salarié la gën a wóolu ko lebal sant Yàlla.
Xam naa loolu.
Ndax xam na ne salarié bi bu weer dee, Virement baa nga la koy fexe mu fayeeku, mi ngeeg moom.
Am na virement. Mais kii lu mu collecté, ñoom lu ñu liggéey yëpp.
Mais La mu liggéey dépôt la.
foofu lañ koy soxla.
Boo demoon nag ne ko nantir naa la dépôt bi, mooy ne bu ma fayul jëlal dépôt bi, xam nga loolu doo ko def. Kon nag encore une fois, li ci sës rek mooy wax na ko, te yaakaar naa ne bari na ñeneen ñu ko wax, chambre de commerce na gën a fësal action yi en matière d'appui et d'encadrement. Am na yeneen structure d'appui et d'encadrement yoo xam ne danañ fexe xëcc leen aussi ñu ñëw liggéey ak chambre de commerce, ku mel ne ADEPME bi Jaabira jiite, ñoom tam loolee leen tax a jóg. Ñu dem seeti, ndax démb bi ñu toogee li ñu del engagement mooy ne balaa incha Allahu décembre danañ recenser ñoom structure wala société wala groupement yu mel ne sant Yàlla yi nga xam ne ni ñëpp jàpp nañ ne ku leen defar yóbbu leen ci banque yi, banque yi jox leen. Am na banque boo xam ne waroon na ñëw sax toog fii, waaye heure bi ñuy wax ma nga Kolda, te xam naa ne mooy ki la nar a ki la bëgg a jàppale. Neewoon na dana ñëw, jot nañ wax ak moom ba nee nañ ko il faut mu ñëwaat fii. Ñu ngi fi benn délégation bu jógee Dakar la. Il faut mu jëm fee ñëw aussi wax ñoom i tamit nan la ñuy liggéeyee.
Nan la ñuy liggéeyee.
Baax na ci.
Ki soxla. Fu muy jaar.
Nan fu mu war a jaar, ndax yëf yi moom ñu bokk intérêt la. Waaye dafa mel ne ni nga ko doon waxee démb, xanaa ñu lay déglu sax, loolu nga waxoon.
Waaw.
Waaw, mais déglu nañ la. Man mi nga xam ne maa jiite banque yi, ñun ñooy seen njiit, déglu naa la. Tey woo naa ñetti directeurs généraux de banque le matin,
ñoom ñëpp ñëpp
ne leen lii mënul ne.
Mënul nekk.
Woo naa FONGIP léegi, gis naa gouverneur, nee naa ko bu ma delloo Dakar incha Allah danaa fexe aussi réunir FONGIP, ADEPME, BCEAO, même DER, ñu toog jéem a fexe nu ñuy liggéey ak chambre de commerce pour jàppale ñu mel nii. Waaye le maître mot moom, li nga xam ne mooy càppandal ga toujours, mooy formalisation. Wuti leen registre de commerce. Bu fekkee ne da ngaa yore sab cantine, wutil registre de commerce, du ñàkk. Waaye nag demal centre de gestion agréé mu xam sa bilan. Dama koy wax souvent, am na ndaw soo xam ne yow booba ñëwoo ba ma ne ko ndax da nga tenir bilan, mu ne ma waaw. Ma ne ko ana sa bilan, mu may wanub kaye.
Kon nag centre de gestion agréé yaa ngi fi.
Waaw.
Ñi nuy déglu muy seen auditeurs yi, loolu rek lañ leen ba ñun BCEAO dëgg-dëgg mënoon nañ yem suñ place ne ñun dana war a nekk ca kaw rek di toppatoo yëf yi. Mais gouverneur bi nga xam ne mi ngi fi depuis 2012 di Tiémoko Meyliet Koné, bi mu ñëwee man mii la njëkk a woo, booba maa nga siège ba, ne ma suñu état yi ajustement structurel bi def nañ ko ba sonn. Ñëpp a xam li leen ajustement structurel kii ci lan tëj yii tëj la ba réew yi soqaliku ci tolluwaat foo xam ne ni ñi ngi am des appuis de l'extérieur, budget yaa ngi yokk. Ñun banque centrale war nañ génn rek ne ñun daal li ñu intéressé mooy def li ñuy wax politique monétaire. Il faut que léegi ñu fexe dugg ci financement économique bi. Te ñor na ko li tax ma ñëw fii di wax ak nit ñi loolu aussi pour wax leen ko. Banque yi itam financé leen ñor na leen, ndax banque bu financé wul tëj. Mag avion yem, avion bu naawul du am njariñ, du am njariñ, am njariñ. Donc appel bi daal ñoom laa koy lancé waat et surtout vraiment di sant madame Mané ci dogu bi mu ci am. On va essayer de faire de vous le cas d'école, fexe rek mu nekk cas bi nga xam ne ni bu nu gisee ne réussir nañ ko, dana mën a xëcc ñi ci des.
Jigéen ñu bëri.
Ñi ngi wax programme 100 000 logements bi président de la République lancé aussi. Là aussi il faut que entreprise bâtiment et travaux publics yi nekk ci région bi, ku wax ñu ne jox leen ñu suñu wàll ci ñu mën a bokk ci tabax yi. Mais wóor na ma ne fii GIE sant Yàlla awuñu fa.
Jaaruñu fa.
Donc il faut ñu dem gaaw dem chambre de commerce wala dem ADPME, ñu waajal leen balaa programme bi ñëw, ndax man woo naa directeur général aussi de Banque de l'Habitat du Sénégal, nga xam ne ni ñoom ñooy coordonner presque programme 100 000 logements yi ci banque yi. Nee naa ko aussi bu mu fàtte entreprise u Ziguinchor yi, waaye nag ndimbal na fekk ci loxol borom.
Donc si je comprends bien, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi déglu jamono ji, képp koo xam ne bëgg nga ci gis sa bopp, solo sa daal la suba lu mu gaaw gaaw dem jege chambre de commerce, lépp loo fa bëgg comme information dañ la ko jox, nga téye, bés bu sa loxo motee nga ñëw motali.
Nga ñëw mot.
Foo dugalee sa loxo.
Dëgg dëgg.
Nga bañ a def comme waa Union régionale santé.
Voilà, moom daal la ma gis chambre de commerce dal na sama xel. Président Eyamba tàyyiwul.
Tàyyiwul kay.
Nouveau secrétaire général bi di Bertrand.
Il est fantastique, c'est ça.
Badiane, Bertrand.
Bertrand Badiane.
Jean Bertrand Badiane.
Li fi jot a yëngatu moo ko yëngal. Te ci court laps de temps. Li ci des nag région bii nanu bàyyi keroog yi maa ngi lay dégg léegi ngay wax ñun leb bu bari bëgguñu ko. Waaw, mais nit ku ne na nga leb li tolloog la nga mën a rembourser.
Exact.
Bis bu la chambre de commerce encadré woon, xool ne pour prochaine campagne anacarde am nga possibilité leb 200 millions, am na fu mu ko teg. Li wër te wér, banque bi moom boo demee ne 200 millions nga soxla te gëmu ko, da koy wàññi.
Dan may xoolaat.
Non, mais man nga dem ne leen sàngam laa bëgg a leb, ñu yokk ko, ndax dañuy ne am nga yeneen, am nga possibilité. Ñun daal loolay suñ kii wax leen ne encore une fois BCEAO mënul leble, ndax ñun kenn ñun banque yi la ñuy lebal. Banque bu lebal PME PMI wala GIE yu mel nii wax ne ñu ngi liggéey ci yëf yi, boo ñëwee ci ñun danañ la lebalaat, te ñun 2 % la ñuy leblaate. Te li nu wax aussi mooy ne taux d'intérêt yi, waxtaan noog banque yi nee nañ leen bu mu yegg 10 %.
Waaw, taux d'intérêt yi tamit bokk na ci li nga xam ne day delloo gars yi ginnaaw tamit.
Waaw.
Waaw, parce que léeg-léeg nga dem ñu ne la taux d'intérêt bi dafa xaw a diis.
Xam nga taux d'intérêt boo ko doon nan la tudd décomposé, mooy nga fexe taux d'intérêt lii la. Te loolu yaa soxna si, il faut nga déglu lii.
Waaw.
Banque bi xaalis moom amul xaalis, day lebi xaalis bi. Il faut moom la muy lebe dana la ko facturer yow.
Yaa koy fay.
Deuxièmement, dana ne kii de mën naa dem ba ci biir du ma fay.
Waaw.
Moom la ñuy tuddi coût du risque ak sama bénéfice. Problème bi nag, gis nga bu sa dara leerul ci ay bilan, coût du risque boobu day gën a bari. Léeg-léeg am na ñoo ne seen coût de risque dem ba 8 %. Am ñoo xam ne seen coût de risque du mat 2 %. Ki nga xam ne xool na bilan bi, xool ne FONGIP accompagné la, wala am nga ay garantie, day ni kii risqué wul. Donc 2 plus 2 plus man 2 % yi ma bëgg, kooku 6 % lañ koy lebal.
6%.
Yow nga ñëw ñu ne 2 plus 8 plus 2 def le 12 13 %, nga ne dafa cher. Xoolaatal sa bopp. Xoolaatal sa bopp.
Jërëjëf monsieur Lo. Adja, peut-être waxtu bi li des bëreetul. Su fekkee ne am na, comme keroog démb yaa nekkoon ci ndaje bi, mu am lu bëri loo fa jàngat. Tey mu gis ne erreur yooyu dal na jigéen ñu bëri. Tey jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu jamono ji ak ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, bëggoon jege banque yi pour leb, ñu xaw a am ay gàllankoor tey, ñooñu lan ngay ne xelal?
Jërëjëf Georges, nu may xelal ñooñu mooy bi si jiitu mooy li monsieur Lo jóge wax, mooy ñu formaliser. Parce que su ma ko jëlee ci ñun cas bu ñu nekk di waajal ak waa Passerelle, mooy les jeunes jakartaman, ñoom ils les ont poussés à être formés, ñu am code ak permis, ñu mun a dawal Jakarta. Léegi bu ñu génnee, xale yooyu naka lañ war a def pour continuer seen liggéey? Ñun ñu jël sur ñu suñu ci suñu fonds revolving, ñu ne on va allouer les 30 %, parce que c'est ci suñu projet ak Saabu Ñima, les 30 % de la ligne de crédit, c'est pour les jeunes.
C'est pour les jeunes.
Léegi jeunes yooyu, on va commencer avec les jakartaman. Donc on le fu mu toll nii, pour ñun ñu financer jakartaman yooyu itam, dañ leen ne nañu dem chambre de commerce, ñu dem uti registre de commerce pour ñun ñu mun leen financer, parce que il faut quand même ñu nit ñu aar suñu.
Léegi yow xam nañu yoon bi tamit.
Donc fi mu toll nii, loolu moo leen téye, dem chambre de commerce régulariser seen situation pour que ñun ñu mën a mettre à leur disposition njëgu Jakarta bi nga xam ne suñ leen koy jox ci suñ tur lay nekk ba bés bu ñuy pare remboursement
ñu jox ñu moom, ñu moom Jakarta.
ñu Moom ko. Xam nga yow sax mosoon naa la proposer loolu. Kon pour ñun ñi ndaw yi ak jeeg yi nekk ci développement, ñooñu lu ñu war a def tey mooy nañu fexe ba ñu jaar chambre de commerce, jël toutes les infos. Léegi pour am registre de commerce sax, chambre de commerce moom moo ci taxaw. Na nga ñëw avec, bu dee groupement nga, nga ñëw ak la liste des membres, Indi sa PV de réunion bi, indi la photocopie de la pièce d'identité de chaque membre.
Des membres.
Léegi bu dossier ak 65 000, bu dossier bi yeggee au niveau du tribunal, bés bu présidente war a signer, mu ñëw, ñu jox ko, ñu laaj ko casier judiciaire, mu indiwaale ko, mu signer, ñu jox ko dossier. Ça peut durer 15 jours comme ça peut durer une journée. Ku nekk xam na Sénégal, boo buggee tey tey passeport, am na fooy jaar nga jot ko, mais bu ñu xoolee sa kanam, mun nañ la yóbbu un mois pour nga jot ko. Mais lu wér ba wér moom, chambre de commerce ku fa dem, lépp loo xam ne mun na aar opérateur économique, boo fa yeggee dinañ la ko defal. Luñ jógee wax nag fii pour banque yi lebal ñu xaalis, taux d'intérêt bi ak nantissement. Nee naa la nantissement maa ngi fay 1 million, ma fay 1 million 300 chez le notaire, ma fay expert bi maa ngi ko fay 500 000 pour mu valoriser suñu bail bi, valoriser matériel bu nekk ci biir, tout ça yooyu yëpp. Kon il faut nit ñi ñu xam ne tey banque yi mënuñu lebal kenn xaalis su fekkee ne amul dara lu wóor ci sa doxalin. Su ci dara wóorul, duñ la lebal. Ñun nag, depuis ñu yëg loolu ba tey, ñun on s'est inscrit d'abord, on fait partie ci ñi mettre le centre agréé, je fais partie des membres fondateurs. Kon dama ci bokk depuis may gérer le quai de pêche de Boudodi. Boudodi, ma je l'ai géré pendant 7 ans. Bu ma fay jógee, bu ma fa nekkee la fii soox, ma ne ah, jigéen ñi am na lu ñu ma dënkoon, ma nekk fii di topp gars yi, ma ne ñoom lay jàppale, maa ngi dellu. Ñu dem assemblée générale, ma dellu si waat fii, ma ñëw ma relever fii comme je l'ai fait de l'autre côté. Loolu moo ma fi indi tam. Et je pense que benn nit, comme je le dis souvent, benn nit mënul sang junney nit. Kenn rek moo baax, kenn baaxul. Kon lu ñu mun def mooy dans le lot qu'on trouve la majeure partie, kon que ñu mun leen a wóolu, la majeure partie des femmes. Ñun ñëpp nañu dem ba ñu gëm, parce que si on kii lu monsieur Lo jógee comptabiliser si jigéen ñi, je suis sûre que 1 % wala 2 % lay génnee pour la région de Ziguinchor. Je suis sûre que bu xayma woon lu muy am si Ziguinchor, lu néew la.
Néew lay doon.
Lu néew la, parce que man ak sama entreprise nu muy ngande nii yëpp, Boo xoolee lu ñu def ci diggante unité bi, forage bi, poste courant bi, c'est autour de 215 millions moom la ñu dépensé en une année. Beneen bi, partenaire bi moo ñu ko jox, les 50 et quelques millions ñun ñoo ko moom, muy sunu alalu bopp. Sunu amuloon loolu, on n'aurait pas réalisé le forage, on n'aurait pas réalisé le poste courant. Kon il faut nit ñi ñu xam ne pour réaliser tey ñu mun a suivre la politique de l'État du Sénégal, il faut réellement ku ci nekk nga def du sien, nga jaar fi nga war a jaar pour nga mun cee génn. Man daal lii laa amoon lu may wax ñi ñuy déglu. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gërëm monsieur Lo ak monsieur Sow.
Sow.
Gërëm auditeurs yi ñi ñuy déglu tey ak ñi ñuy ñëw déglu plus tard, déglu ñu Facebook. Ñu xam rek fu wax bi dëngee rek, xam ne si ñun la. Mais kenn kenn yónnewuñu pour ñu wax lu dëng, lu jub rek la ñu fi teg. Kon nag ñu ngi bal wax bu dee laal nañu xol.
Jërëjëf monsieur Lo. Waxtu bi li ci des bëritul, du def lu dul peut-être dellu siwaat rek fan yi nga fi jot a def. Am na loo fi jàngat, li nga ci jàngat tamit, lan nga ci mun a dénk surtout jigéen ñi, ndaw ñi, pour ñu jege jege structure yooyu mun a am ci financement? Parce que ñu bëri bëgg nañu, parfois ñàkk xam moo tax mënuñu am accès. Waxtaan bi nga fi waxtaan leer na ci bopp ñu bëri. Donc ndaw ñooñu tey, lan nga leen di xelal?
Waaw, mooy ne la région naturelle de Casamance, boo xoolee, boo jëlee agriculture wala nga jël pêche wala nga jël cueillette, amul risque, ndax man waa Njàmbur laa dugal, léeg-léeg mu taw, léeg-léeg du taw. Donc banques yi comprendre nañ ne région bu am potentiel la. Lañ ci war a jàngee rek mooy li madame Mané wax, na nit ñi nangoo formaliser. Centre de gestion agréé, ku ci ne am na nun lay defaree le bilan. Am na ñoo xam ne seen bilan benn page lay doon, système minimal de trésorerie.
Te loolu
Waaye boo demee ci banque yi, bu ci gisee cachet centre de gestion agréé, ngay jakartamaan, ngay maçon, da koy wóolu. Donc na nit ñi dem formaliser wu. Koo ci wax mu ne la impôt wala lii wala la, mais impôt ci li ngay gagné lay jël. Léegi nag yow, bu fekkee ne amoo ambition ba bëgg a gagné plus, waaw d'accord, nga des ca fa ngay des rek. Mais deuxièmement, muy banque yi, muy microfinance, li ñu fi wax lépp nag concerné na aussi secteur microfinance. Maa ngi ko doon wax léegi, jigéen ñi ñoom ak góor ñi nii lan def ci microfinance yi presque ci nombre de Kiif kiif ci nombre de personnes yi.
Kiif kiif.
Waaye nag boo demee ci leble bi ba microfinance yi dañuy def ne banques yi góor ñi leen gën a wóolu. Mais li ma ci bëgg a wax ne rek mooy ne microfinance yi aussi, ñun liñ leen sédd mooy ñu jël ñenn ñi. Xam nga fi mu toll, yow yaa ngi jël di financer jakartamaan yi, mais bu ma la doon xelal, danaa la xelal nga dem waxtaan ak benn microfinance, def fa un dépôt liquide, ni kii maa koy garanti, ñoom ñu dem lebi ci seen tur. Loolu aussi boo amee structure d'appui et d'encadrement, dana dem ba ne la déet, bul dugg ci.
Lu xel la.
Donc microfinance yi ñi ngi leen di gërëm, di leen sant. Boo xoolee particulier yi, presque ñoom ak banques yi sorente wuñ li ñuy lebal particulier yi. Te am na fi microfinance ne rëy nañ rëyaay goo xam ne ni mën nañ la yóbbaale. C'est vrai, ñun ñaa ngi jooy seen taux d'intérêt yi, mais ñi ngi waxtaan ak ñoom. Ñi ngi waxtaan ak ñoom, ñoom tam ñi ngi waxtaan ak gouvernement bi. Donc lañ ca jëlee rek mooy la ma wax président Yamba, wax ko secrétaire général bi, wax ko ña fa toogoon ñëpp. Ñi ngi ñaan Yàlla région bi ñu xaw a nag bar tuuti. Bu ñëpp meloon ne madame Mané, mën naa am lu bëri duñ ci am ci ay gàllankoor. Li may jeexale rek mooy ne tam ñun ñëpp lañ fi toogal. Am na lu ñuy wax réclamation. Koo xam ne sa banque wala sa mutuelle nam doxlanteeg yow, jàpp nga ne daf laa noggutu wala deful lu dul yoon, da ngay bind agence bu BCEAO bu Ziguinchor.
BCEAO Ziguinchor.
Boo ko bindee, danañu ko yónnee ñun Dakar. Ñun dañuy bind directeur général banque bi ne ko, wala microfinance bi ne ko diw de dëkk sàngam fii ci région bi, bari nañu fi jóge, ñu ñuy kii, lu mat 2 semaines ñu régler sa problème. Donc là également nous sommes ouverts vraiment pour mën a jël seeni réclamation. Mais daal ñi ngi ñaan Yàlla buñ fi dellu si waatee, incha Allahu.
Amiin.
Fekk au moins GIE Sant Yàlla nekk la première
Nekk champion.
Nekk la première structure qui aura été financée par les banques.
Incha Allah.
Ba mu mën a jox courage ñi ci des.
Monsieur Sow tamit du ma fàtte, du fàtte rajo Kassumay quand même.
Voilà, incha Allah.
Kon jërëjëf mbokk yi, amoon mbégte rek nekk ak yéen ci édition spéciale bu ñu leen jagleel. Ñu dalaloon fi rek ki nga xam ne rek mooy Ahmadou Al Amidou Lo, moom mi nga xam ne rek moo fi toogal lii di waa BCEAO, directeur national bu BCEAO Sénégal. Donc ànd ci ki nga xam ne rek mooy Pape Birahim Sow, moom mi nga xam ne rek moo fi nekk fii ci Ziguinchor, ànd ci kii di Adja Aminata Mané, di présidente union régionale sant Yàlla. Dañ leen di jox daje incha Allah semaine yi di ñëw ci beneen numéro. Wasalaam.